Man je parle ci ñi yore woon visuel bi, ñi yore woon kaddu gi, foofu laay wax. Fu ñu ko dugal lëndëm na, mi ngi ñuul kukk, taxawee na le mel ni benn yoo ci biir lëndëm na, lumière yi zéro, habillement zéro. Wax pour ñu dégg sax am dama mer ba kaj affaire yi dem sama yoon, kenn dégluwu ko. Boo xoolee même image yi ci Diomaye, c'est 8000, 6000, 6000, 8000. Un président qui parle, c'est notre président, nous. Un président qui parle, page am di am ay 6000, 8000, même campagne yi moo ëppoon. Donc nañ soigner l'image, c'est pas sérieux. Oh, c'est pas sérieux là. Bu la ñu merloo gain fu ñu jógee dafa sori te lu ñu daj dafa doy waar. Bu la ñu merloo, c'est pas sérieux ça. Une première sortie du président de la République des Sénégalais, ngeen dugal ko fu lëndëm, mu nekk fële ñuul, kenn mënu xamee kanam gi. Soigné wu leen image bi, seen qualité d'image nulle, micro bi di dagg di dem di ñëw di dagg di, mais c'est du n'importe quoi ça. Respectez-nous, moomu leen ñu ah, ragaluñ leen aussi ah, seen ndey yi jur ñu ah, mënuñu liggéey ba fii ngeen ñu bëgg a këppal yalwaan bi, ñu mujj di saaga seen ndey léegi.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube. Ay di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, sëñ Sëñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam lépp lu jëm si wàllu ngóor, ku ci am jafe-jafe boo jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacke, incha allahu rabbi sa aajo dina faju. Numéro téléphone am moo nekk noonu ci suuf, mais day ñaan tamit day listixaar. Mollah, gis nga fii koo fi saaga ndeyam mu saaga sa ndey.
Astafurlah.
Ngeen baal ma si ni ma ko waxee, mais Mollah dafa jot pour que nga respecter sénégalais yi tuuti quoi. Yow à chaque fois rek yow yaa ngi xool lu nga xamante ne nii lu négatif lay doon. Sa waay, ñun dañoo taxaw xeex ay ati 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 at ngir benn projet, ba projet bi egsi fi mu egsi nii. Sa waay, ñun fi mu toll nii ay détails, ay wax ak ay image beeg vidéo yeeg photo yi, ñun fi mu toll nii loolu dañ ko war a dépasser te jublu si liggéey. Askanu Sénégal dafa am lu muy xaar si ñun. Ñun ndaw ñi, ñun jeunesse bi nga xamante ne nii dañoo jaayante def lu ñu mën ngir projet bi egsi fii, dafa am lu ñuy xaar si ñun. Ñun amuñu droit nekk fii di détailler si ay affaires yu ñàkk fayda. Non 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 non, instant bi dañu war a wàññi wax ji te liggéey ah. Pour l'instant nii jublu ci liggéey bi moo ñu war, mais passé yi ngay def nii bu ñu dugal si ay détails quoi, vraiment dafa teel quoi. Yow dara commencé gu nga bëgg ñu indil ay coow. Yow Mollah quand même respectel nit ñi. Yow sa pexe bu jub bu juboon projet bi du egsi fii. Pour muy leer sa bopp, ñu ngi lay gis nii ngay kër kër dugg fii génn fii. Projet bi bu say pexe juboon du egsi fii. Parce que premièrement dinaa leen wax lan moo tax ma ne leen Mollah bu ay pexem juboon projet bi du egsi fii. Mollah Morgun moo fi génnee benn photo montage, ñu montage boppu président Ousmane Sonko ci koo xam ne dafa summeeku, mu ñëw indil ñu photo boobu ne ñu kooku mooy président Ousmane Sonko. Bi ko gars yi sësee ci miir bi, mu xam ne daanu na, mu génn ne dañoo monter photo bi jox ko ko, moom dañ koo nax. Loolu mooy lan? Man ba mu amee laa leen génne ne leen Mollah Morgun dañ koo jox paaka boo xam ne munul rey ginaar, ñu dem na ko rey ci président Ousmane Sonko. Mu ñëw fekk Sonko tëdd di nelaw, mu rend rend ba sonn, paaka bi dagg ko. Sénégalais yi daw fekk ko fa, mu ne bàlleen ma ak ki ma jox paaka bi moo ma nax, ndax moo ne moon paaka bi ñëw na. Loolu la ñu Mollah Morgun defoon ci photo boobu. Est-ce que comprendre ngeen fi may waxee? Maanaam li ma leen bëgg a wax mooy photo boobu bu nekkoon lu authentique, bu nekkoon lu dëgg, lu vrai, lu vrai vrai vrai, kon heure bi projet bi gas nañ ko ba suul ko, ndaxte Mollah Morgun moo tëraloon suñu projet bëgg ko rendi. Imagine toi photo boobu bu doon vrai la tey jii, fan la ñuy fan lan la ñuy wax? Projet bi c'est fini, parce que kenn kuy gëm projet bi ba ci rey sa bopp dootul am. Kon Mollah Morgun, yow jëlal nga paaka teg ci suñu projet di rendi ab paaka bi moo ñawul nga bàyyi. Après bi affaire bi amee lan nga génn wax? Maa ngi jéggalu ñi ma jox photo bi ñoo ma nax, waaw dama foogoon ne photo bi dëgg la, mais après laa gis ne lii yëpp dañ ma nax, dañ ma piégé. Maanaam paaka bi ñu la joxoon bu ñawoon heure bi renni nga projet bi. Loolu mooy dëgg gi. Yàlla mi la nattoo nag paaka bi ñawul nga génnaat naan ñu dama ko bëggoon a rey mais paaka bi ñëwul, kon maa ngi jéggalu. Sénégalais yi tamit ci seen naïf ñu fàtte lépp toppaat ci sa ginnaaw. Man musuma la gëm, Man li ñi ma yàgg a suivre xam nañ li may wax. Dem leen ci samay vidéo yu njëkk ak yu mujj, ngeen seetaan ma samay wax ci Mollah Morgun du changé, parce que gëmuma ko. Sa combat man gëmuma ko. Patriote nag am ngeen droit ngeen topp ko, am ngeen droit ngeen dem suivre ko, am ngeen droit ngeen like ko, ngeen partager ko. Man moom ma kenn, sama bopp laa moom. Mais nag li ma am ci sama bopp moom ko ci sama bopp, kenn du ma imposer li ma ci war a def. Mooy Mollah Morgun gëmuma ko, parce que li muy def nii ci daaneel ak xeex ci la bëgg a jëm. Lan mooy ay image, ay waaw ñu taxawul président de la république, ñu wane kanam gu ñuul gu tuuti, may ñu suñu jàmm sa waay. Yow li ngay wax ni du priorité instant bi. Ñun falu ñu nit pour ay image wala ay photo bu rafet wala ay vidéo bu rafet sa waay. Gis nga président Bassirou Diomaye Faye, bu ko neexee na sol faaru mbaam ak caaye ñëw taxaw wax ak askan bi. Falu ñu ko pour loolu. Ñun liñ ko falee mooy mu defaral ñu suñu réew, mu jubbantil ñu rëq-rëq yi. Nit ñi dañoo xiif, nit ñi dañoo mar, ndox dafa seer, courant dafa seer, ceeb bi dafa seer, diwlin dafa seer. Bëgg a jàng ba am say lijaasa, bëgg a liggéey, amoo liggéey, dafa metti. Lépp luy doxalum réew dafa jafe ci suñum réew. Suñu passeport yi mënul weesu fenn fu dul Maroc, ay Guinée yu ma la mënta wax. Li ñu manqué le te ñu war koo mottali moo bari. Ñun loolu la ñu falee président, mais ay image bu rafet, ay photo bu rafet, loolu ci kanam la, loolu dina ñëw sa waay. Bu fekkente ni loolu moo la naqari, nga may nit ñi suñ jàmm. Waaye yow lenn rek exemple, benn exemple laa leen di jox. Youtubeur par exemple, man dem leen ci samay première vidéo, deuxième vidéo, troisième ba egsi tey fi ma toll nii, ngeen xool ban genre évolution moo nekk ci samay vidéo. Ndax façon vidéo yi ma doon def ba may doog commencé moom laa continuer di def ba léegi, parce que booy dem di dem ma affaire yi day ñëw, macha Allah, ndànk-ndànk ngay màgg, da ngay yokk caméra, yokk ring light, sensé fi nga nekkoon, commencé defaraat say affaire. Noonu la. Mais affaire bi du da ngay xëy ñëw jël lépp comme ça. Président Bassirou Diomaye Faye joxaguñ ko ay décret. Président Diomaye Faye, matérielu président bi joxaguñu ko tey bañ war ko mën a organiser benn li nga bëgg yow. Gis nga loolu mu ngi ci loxo RTS. Tey jii nii bis bu ñu ko joxee décret yi, buy defaat conférence de presse wala muy def comme discours à la nation bi war a am fii ak le 4 avril, bu boobaa RTS mooy ñëw defar lépp. Moom day ñëw taxaw teg discours am, wax li muy wax, dem yoonam. Lii la. Mais pour l'instant nii loolu amagul. Mu génn di remercier, nga ñuy sonal ay image président de la sa waay. May ñu suñ jàmm waay sa waay. Bu ko neexee mu taal téléphone am wax ak askan bi, jaru woon sax muy ñëw foofu, mënoon na def live am wax ak askan bi, mais respecté ñu moo tax mu génn taxaw jàkkaarloog journaliste yi yëpp, sant gërëm. Mais nga ñuy sonal ak ay image quand même. Lan mooy image? Moo la bàyyi sa waay, mayal nit ñi sénégalais yi jàmm. Dañu tal liggéey lañ tal fi mu toll nii. Wax ji moom dimbali ñu si quoi, liggéey lañ tal, jubbanti suñu réew mi lañu tal. Boo yaakaaree ne nag li nga doon xeex yëpp daf la permettre lu la neex fi mu toll nii nga bëgg ko nekk di kaas naan ay da ngay saaga ndey nit ñi. Fii koo fi saaga ndeyam mu saaga sa ndey, na leer. Mais respectel sénégalais yi. Fii moomoo fi kenn bay taxaw di wax ay saaga ndey. Foo koo fi saaga day fayu. Ah, respectel nit ñi.
Joxe hélas.
Sénégal nag, comme que ñoom ñoo bëgg léegi lu bon, bëgguñu jàmm, bëgguñu salaam, ci yàq la ñu jëm. Nañu organiser bu Conseil constitutionnel génnee résultat boo xamante ni waruñu ko génnee. Ñoom ñoo doon yàq bien public yi. Nañu dem, nañu del terre bi, terre bi la ñuy njëkk taal. Terre bi nañ ko taal ba pare, jubli si ndeyu aéroport bi, ñu taal aéroport bi ndeyam ba pare. Suñu taalee ndeyu aéroport bi ba pare, ñu commencé dem ci mairie yi ñu taal ko, école publique yi ñu taal ko, Sénégal ñu yóbbu ndeyam kawoo. Suñ ko defee nag, Pastef instant boobu bu ñu ñëwee daañu xam ni Sénégal ñun ñoo ko bokk. Nañu dëggal suñu bopp, nañu bàyyi nekk ay jigéen, ay góor Yàlla lañu, benn yoon la ñuy dee. Doomu aadama kenn du la toroxal ci sa biir dëkk. Sa biir dëkk buñ la fa bëggee toroxal, da nga war a jaay sa bakkan. Conseil constitutionnel bis bu ñu juumee ba jël résultat yi ñu bëgg ko ëlbati, ñun fuul bi nga xamante ni ba Amadou Ba di génn, fuul bi nga xamante ni génnoon na, fuul boobu nga xamante ni àndoon ak ñoom muy fépp ci Sénégal fi nga xamante ni ñun ñoo fa nekk, nañu commencé jël dëkk bi ñu yóbbu ko kaawo. Ñu jël dëkk bi ñu yóbbu ko kaawo. Bu dee jar na sax ñu dem ci guerre civile, ñu dem ci guerre civile boobu ba Sénégal mën a baax, ñu defar ko. Presque jikko yi yàqu na, manipulation commencé na am. Presque ñun mënuñu accepter dëkk boo xamante ni ñu ngi ci élection, 20 heures jotagul, ñu joxe benn résultat bi nga xamante ni Sénégal bi nga xamante ni 14 régions la, ñu joxe ay résultat Dakar. Fii am na 100, fii am na 200. Ay nit génn bëgg manipuler, ñu bëgg jaar foofu pour pouvoir bi ñu jox leen ko. Ñun sénégalais ñu bëgg déglu loolu. Su boobaa yéen a ngi yóbbu Sénégal fi nga xamante ni bu ëllëgee yéen ñii, barki rasulullahi, di ngeen xam ne ay du yam ci bopp borom. Di ngeen réccu ba seen di ngeen réccu ba réccu.
Allahu akbar. Ay, ñi ñoo soxor. Allahu akbar. Ay, ñi ñoo soxor.
Ferme-moi.
Waa APR, waa APR, ngir Yàlla bu leen taal dëkk bi. Waa APR, yéen ex APR, xam ngeen ñun dañ ñoo rax quoi. Réew mi instant bii, réew mi dañ ñoo rax. Président Bassirou Diomaye Faye, bis buñ la décidé comme président, maanaam conseil constitutionnel buñ la kiiwee ba nga tàllal sa loxo boobu ba waat ba pare, APR dañ ñoo rax. Ay force occulte lañ, xaw ma ay force occulte, xaw ma ay force spéciale. Ñii dañoo bëgg a taal réew mi. APR, dimbali leen ñu ngir Yàlla, bu leen taal dëkk bi. APR rel réew mi dañ cee soxla jàmm. Waa APR, bu leen taal dëkk bi. Te nag neen yéen ni ngeen bëgg a opposé woo dafa metti. Yéen da ngeen bàyyi bañ tooñ leen, yéen def ñu leen dara. Yéen da ngeen a def seeni ñaawteef, ñu dugg si ay urne sanctionné leen. Loolu kay jarul ngeen ñuy def nii di bëgg ñëw waajal pour taal dëkk bi, bëgg taal ay conseil constitutionnel rek lu nekk ngeen ne da ngeen koy taal pour lan? Ah, APR nag loolu moom duñ ko seetaan, wax dëgg Yàlla. Doo leen taal dëkk bi de. Dëkk bi dafa am yoon, force restera à la loi. Yéen a ko doon wax, force restera à la loi. Respecté leen réew mi, respecté loi réew mi. Fii kenn duñu fi seetaan kenn muy taal suñu réew. Réew mi jàmm ak salaam lañ fi soxla. Dañoo bëgg dund bi wàññeeku, dañoo bëgg ceeb bi wàññeeku, dañoo bëgg suukar rek yooyu yëpp wàññeeku. Mais APR, bu leen taal dëkk bi quand même. APR, respecté leen nit ñi.
Gis nga Daouda, gis nga am na loo xam ne lu ñu dund ñun, gis nga amoon lu mu dund tey. Billahi wal kitaab, c'est un homme très fort, c'est un homme très résilient. Ñi téye say t-shirt au port de Dakar, ñi téye say oto au port de Dakar, ñi téye, ñi jël sa budget bu nga jëloon dajale ko, ñi bloqué ko. Est-ce que comprendre li mu lay wax? Jël lépp, nga commencé campagne, dem ba Tivaouane, ñi ne la dëppaatal, nga dëppaat, toog di xaar pour nga dem ba biir palais. Lu may def ay révélation, dem ba biir palais, ñu ne la non, amoo audience, demal nga xaar guddi, nga xaar guddi, nga toog ba 2 heures du matin, 3 heures du matin, mu ne woowaale ne la noo dellu. Vous voyez un peu, gis ngeen, est-ce que gis ngeen yooyu yëpp, coono yooyu yëpp ñu teg ko, mu delluwaat campagne. Est-ce que comprendre? Mu toogaat pour ñu génnee t-shirt yi, pour ñu génne gadget yi, pour ñu génne même xaalisu campagne, parce que campagne mu ñuy wax ko ñu ñàkk ko wax, on a besoin des moyens pour faire certaines choses. Gars yi bloqué na. Am na ay nit sax yoo xamante ne tey bëggoon nañ jàppale Amadou, ñu woo leen, menacé leen, def leen ay chantage, ne leen boo bougé génne dossier teg ko ci table, ne leen dinaa def nii, dinaa def nii, parce que ils ont menacé des gens avec le couteau à la gorge. Ku mel ni man daj naa ci lu ne, am na loo xam ne ñàkk naa ko ci, mais garaawul ni, parce que engagement bi ma gëm mooy Macky Sall, lorsque bu ñu koy engagé en 2008, engagé wul woon pour parce que nguur la, mais dañ ko tegoon benn injustice, Macky Abdoulaye teg ko injustice, ñu ànd ak moom. Léegi bu ñëwee ba 2012, ñu jox Macky Sall réew mi pendant 12 ans, jàpp naa ne warul sànni réew mi, jàpp naa ne warul tas njabootam, jàpp naa ne waruñoo fayee lii. Mooy lan? Jël Bassirou Diomaye Faye def ko président de la République et la xam.
Lu wér, lu wér, lu wér, lu wér, waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko. Fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar, muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz, borom kër ngaan nag, ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba. Baatin ba wër ko lool, waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine. Serigne Abdoul Aziz mii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar. Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungalu di teew gaañ dina tal Mbàkke yaaram yaa ngi nii, gaañaa ngi ñu ngi lay seetaan. Waaye fas gi daal Man daa am ku ko jële woon ci man. Ni ma fasu Sëñ Abdou Aziz, ma ni kon dinaa seeti Cheikh Abdou Aziz. Kon Mbàkke Yaram, fas gi lan moo waral fas?
Waaw sëñ Lamine, fas gi dama bind ak xasida, ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi. Ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi, fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor. Ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam. Te xam nga buñ nee sëñ Sidi Muxtaar, dañ naan sëñ Baara. Te ñoom ay cheikhul murabbi lañ. Dañoo yilif mboolem jàngoro, mboolem docteur, dañuy docteur mbindeef yi. Ndax kuy jébbalu sëriñ, da nga ko naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Kon yittey àdduna dafa jiitu. Waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere, comme mu ne la biirun baarun sasa saxit mujjub waxaaf jana fa jana fa min muxsin. Xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la. Te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko. Waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan.
Néew kàttan.
Waaw, néew kàttan.
Néew kàttan mel.
Waaw, jafe-jafe néew kàttan. Ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la. Ndax boo ko takkee, moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram, moom gàllaaj gi moom jàpp na, moo gàllaaju tul ak xeeti gàllaaj yu mel noonu yam. Waaye daal waxtu woo ko takkee, mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne dagga nan ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Moo xam ne sa awra dafay dellu, mbaa da ngay sëy di gaaw di yegg. Waxtu woo ko takkee, bu soobee Yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort.
Moom fas gi.
Waaw, moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes, waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.